Cër bu ma jox boo xam ne ñemewumaa ñëw Njaasaan ba génn Njaasaan te du ma jaar ci moom seet si ko, ndax qualité yi ma la wax ci moom ak jikko yi ma la wax ci moom ak tamit yëg-yëg bi mu am ci man, ba lu ma soxla lu jëm ci làmb dama koy teg ci loxoom, te su ma ko tegee ci loxoom dara du ma ci naqari. Organiser naa combat bu yàggul, wante lépp ci loxoom laa ko teg, mais aw ma ci dara lu ma naqari, au contraire. Kon ku mel noonu bu fekkee dafa am bés yëgal ma ko ne ma su ma sañoon nga ñëw, il faut ma ñëw. Te ma ñëwee li ma fekk rek dal na xel, war na ma ni lu baax li mu sëq ak man moom la sëq ak ñëpp, ndax woote yomb na wante ñu wuy si la moo jafe. Wante ku ñëw ci këram gii fekk ko soxnaam si ak fekk fi ay xaritam ak ay mbokkam ak ay nit ñu baax ñi nga xam ne fekk naa leen fi, da ngay xam ne nit ku baax la. Maam Jaara Faama ngi fi, ñu personnalité politique bu mag a mag. Saliou Samb borom xam-xam bu mag boobu nga xam ne bu la tëddalee sëñ Touba wala El Hadj Malick wala maam Limaamu Laay wala maam Boukounta Ndiassane wala maam Ablaye Niass, nga xam ne xam-xam ci moom la yem. Ñoom ñëpp ma fekk leen fa pare tamit fekk fi nag ñi nga xam ni sumay rakk lañu, ñoom buur géwél ak yéen ak ñëpp. Loolu moo tax ñëw bi ma ñëw kër Abdou Lahad doon lu rëy ci man, doon lu ma neex tamit, ndax Abdou vraiment mérité na loolu sama digganteeg moom ak sama digganteem ak nit ñi nga xam ni ñoom la séqal àddina. Loolu moo tax ma ñëw.
Ñu xaw la gëj a gis ci làmb. État de santé bi moo liiwul wala da nga xaw a wàññi làmb wala lan?
Non, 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 maa ngi wax ci làmb ji, mais comme que damay liggéey ci rajo, mënu ma nekk ci rajo bi ba ngoon jot guddi gi may dem télévision, ça prend beaucoup de temps. Xam Sud FM laa nekk te du làmb rek laa fay def, sport laa fay def, ci desk sport bi, football ak basket ak yeneen discipline yi nga xam ni sport la. Mais nag yéen waa làmb ji da ngeen def ni sport làmb rek la, sport du làmb rek. Ce n'est pas parce que gis leen ma ci plateau télévision yi que dama bàyyi làmb ji. Non, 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 dama nekk ci rajo boo xam ni dañuy liggéey bu baax ci sport bi, te il faut que ma ñëw présent, parce que tamit xale yi fa nekk maa leen fa jëkk, maa leen fa jiit. Il faut que ma ñëw di leen diriger, il faut que ma ñëw tamit di waxtaan kam ak ñoom ci wàllu programme bi ñuy liggéey. Il faut que may nekk en permanence à côté de loolu moo tax. Mais ba léegi maa ngi ci làmb ji, ah, ne damay seetaan làmb, damay suivre làmb, mais nag comme ni ngeen ma daan gisee ci plateau yi ma koy def au niveau de la télévision, di ko def 2S, daan ko def TFM. Li tax ma bàyyi ko surtout mooy heure yi ñuy def programme mu làmb yi, parce que làmb yi mbër yi dañ leen di convoquer à 9h, 11h la ñuy ñëw wala 11h30 wala minuit. Bu ñu ñëwee d'abord seen préparation mystique rek dina def lu mat une heure de temps, muy 1 heure du matin ou 2 heures du matin. Waxtaan bi mi ngi commencé peut-être ay 2 heures du matin jëm 3 heures du matin, 4 heures du matin. Te condition yooyu guddee bi moo tax du ma mën a liggéey ci maanaam télévision yi. Bu fekkoon dañuy respecter heure ni au plus tard à 21h30 wala à 22 heures programme yi dina commencé, kon peut-être dinaa mën a liggéey. Mais mënuma di toog foofu ba ay 11 heures, minuit, émission yi di commencé minuit di jëm 1 heure, 2 heures du matin may liggéey. Loolu rek en fait moo tax. Su fekkoon heure yi gëj nañ ko avancé mu nekk 20 heures wala 20h30 wala 21 heures, kon toujours dinaa ñëw. Mais comme li ma la expliqué, programme boo xam ne dañuy convoqué à 9 heures, mbër yi ñëw à 11 heures, programme bi commencé à minuit, 1 heure jëm 2 heures, 3 heures du matin, loolu moo tax mënatuma liggéey ci loolu.
Alaaji Papa Dieng saa bu analysé ci làmb, au début nit ñi mën nañoo bañ a nangu, mais au fond loolu la mu waxoon day am atu seen kaw, maanaam day am dëgg seen kaw. Booy analyser lu lay déy la wala da ngay wax rek li nga xam moom nga sant ci mbër yi?
Non, non, damay wax li may gis ak li may sentir ak expérience bi ma ci am. Dama yàgg seetaan làmb.
Yëkkatee fil bi nga aj ko Xalil.
Dama yàgg seetaan làmb, mais seetaan làmb boobu peut-être ay 14 ans, 15 ans laa am, xam nga. Donc dama ci am expérience. Dama dem ba tey gis ci loo xam ne dama li ma ci yaakaar ñàkk ko ci gis, li ma ci doon séntu bañ a am. Ma xam ne kon làmb beneen affaire la. Mën nga jekk ñëw ba ci làmb ji, li ñu yaakaaroon ci yow ak yow li nga yaakaaroon sa bopp sax lépp wëlbatiku ba finalement li nga doon yaakaar doo ko am. Donc làmb moo tax ku ciy dem rek na nga am prudence, surtout mbër yi. Yaa mën waa ji, yaa ko mën bu mu tax mukk nga defee ni bëre bi day yomb. Bëre bi même pour nga am ci ndam il faut nga jaar ci yoon. Làmb dafa nekk yoon woo xam ni boo fa jaarul doo egg fa nga jëm.
D'accord, fa laay duggee sax, ñu jëm dimanche Ada Fass Zoss.
Làmb mënatu laa jaaxal tey. Ada Fass fubu bi mu yor ak deretu xale bi mu yor tey, kenn ku ne jàpp ni moom moo mën, moo ëpp doole, mooy xale. Tey nan nga jàngatee ñaari taxawaayu ñaari mbër yooyu tey ci Zoss expérience boo xam ne juumloo na ku ne, këf na fi booy ñaa daan ko, daan fi guy gi?
Waa de bëri, xam nga tamit expérience am na ci solo, mais doole it am na ci importance, moo ko lal. Donc ñoom ñaar, ki ci ëpp doole rek mooy daan. Zoss, da nga wax dëgg la, gis nañ bëre bi mu bëre ak guy gi ak nam ko daane. Gis nga keroog bi mu daan Boy Niang, nam ko daane. Waaye làmb da ngay daan nit mu raw la. Xoolal Boy Niang fi mu egg tey, xam nga Zoss eggu fa. Muy bëri xale boo xam ne nag bi mu ñëwee ci làmb ji dañu gis ci moom ay qualité yu bari yoo xam ne dafa am yu bari yu mu nuroog Mbaye Guèye. Wante ci diggante bi def ci fo ba daanu ci digganteem ak Zarko, parce que mën nga daanu sax, mais boo mais da ngay bëree ba daanu sax ñu xam. Mu jóge fa tamit di bëre encore koo xam ni ku am expérience ci làmb la ak ku am caay-caay ci làmb, muy Zoss. Donc Ada na def attention, ce n'est pas parce que moo gën nekk xale que moo ëpp doole, moo suut que làmb ji dafay yomb ci moom. Même bu yomb ci moom, na ko jaarale ci yoon, parce que li ma la wax la, làmb tali la boo xam ni da ngay dem, bu fekkee jaaroo ci yoon wi lay yóbbu ci fa nga jëm, soo moytuwul boo jàddee da ngay daanu. Donc na ko respecté bu baax a baax, jox ko cër, ñoo bëreeg moom ni ñuy bëree ak mag, parce que mag dafa am nu ñuy bëree ak moom, dafa am nu ñuy bëree ak koo xam ne sa morom la, am koo xam ne yaa ko mag ak koo xam ne moo la mag. Donc Ada Fass na xam, na ràññee ñett yooyu ba xam ni mu war a bëree Zoss pour mun ci am dara, ndax bu ko deful mun na ci am lu ko naqari.
D'accord père, Reug Reug Bombardier muy combat bu naqaree analyse, parce que Reug Reug dafa am ay erreur yu mu def ci digganteem ak Sa Thiès yoo xam ne bett na.
Non, erreur yi mu def sax warul bett kenn, ndax xam nga Reug Reug mën na bëre lool, mais xeex bi mokkul te bëre dóor. Su fekkee da nga koy def loo mën bëre simple, boo dajee xeexkat da ngay am problème, surtout bagarreur. Te xam nga Sa Thiès bagarreur la. Reug Reug li mu war a def mooy jàngi xeex, bés bu mokkalee xeex du neex daan, ndax mën na bëre. Waaye nag bëre dóor la ñu wax, c'est-à-dire da ngay mën a xeex, mën a bëre. Keroog bi muy ñëwee di bëre ak Sa Thiès, loolu la manqué woon, bagaar bi, c'est-à-dire liggéeyul ci bagaar bi ba mu mokk, ndax bu mokkoon keroog dina mën a xeex ak moom, mën a bëre ak moom. Te Sa Thiès bagarreur la, te et puis dafa am lu mu am loo xam ni am na sax nu ko tubaab tuddee, dafa am explosivité, c'est-à-dire day mel ni ku explosé buy ñëw sa kaw.
Sa kaw day mel ni gaynde gu rëcc.
Voilà, te loolu koo mënti doon bu ñëwee, même boo dawul di nga reculer. Waaw, te loolu moo dal keroog Reug Reug.
Parce que expert yëpp dañ ne Reug Reug su ma xëy bu mën a tenir bëreetu Sa Thiès bu njëkk bi, su ko mënee tenir mën naa am laab, mais
Waaw, mais bëre bi tamit neexul a tenir, ndax poids plus de 100 kilos ak taayam ñëw ak xeexam sa kaw, boo dawul di nga dellu ginnaaw pour mën ko intercepter. Mais loolu dafa baax ci moom, puisque tamit défaite boobu daf koy jàngal addi làmb ba bu ëllëgee buy bëree ak bagarreur mu xam ni mu waree bëgg, parce que bagarreur dafa am nooy bëree ak moom. Bagarreur dafa am nooy bëree ak moom.
Nooy bëree bagarreur.
Bagarreur booy bëree ak moom da ngay moytu kuwam, da ngay fexe ba kuy bu mu la dal, ndax kuy bu la ci dal rek mën a yàq sa làmb. Gis nga bëre Modou Lo ak Eumeu Sène, am na coup boo xam ne bu la dalee day yàq sa làmb, da nga koy éviter. Te loolu da ngay xool sa bët ngay xippi, xool coup bi mu lay préparer fu mu jëm ak bu la dalee lan la la war a def nga moytu ko.
Bombardier nan la mën a bëree boom Reug Reug pour mucc si?
Non, Bombardier ni muy bëree ak mooy ni muy bëree toujours rek. Bombardier dafa bëree ak ñëpp. Bombardier moom ni mu daan bëree rek lay bëree, du changer. Mënul bëree ba egg si ba fii di changer, lan lay changer?
Mais mbër mu mel ne Reug Reug tey nga bëree ak moom yow, est-ce que wóor na?
Mais pourquoi pas?
Mbëru mbappat boo xam tey bu jóoyal ak yow mën na la.
Non mais lamb liggéey la, bu ñu la fayee da ngay liggéey. Lamb liggéey la, bu xëyee liggéey ngay wër, su liggéey boo xam dañ la ciy fay, bu pay ga baaxee da ngay bëri.
Mais père, liggéey la, mais tam bëgg nga tam tey bu fekkee su ko yoon daa daan tey dina am leneen lu mu ko yu ko yokkal ci la.
Non, Bombardier passé na foofu booy. Bombardier dafa nekk deux fois roi des arènes, passé na daan ak bañ a daan ak daanu la yemale, day ñëw rek bëri li ko war, passé na ko. Ndax dégg na daal yi ba tàyyi, lan nga bëggati? Daan na ñëpp. Ah, kan ku daan ñëpp kay bu ñu la daanee waroo mer.
Leneen li mooy Modou Lo Ama Baldé, combat bu naqaree Kenn ku nekk jàpp ni kii man, kenn ku ne jàpp ni kii moom combat bi tey.
Waaw.
Mais est-ce que combat bi ni mel ne ci carrière làmb am na ci coow boo xam ne mënuguloo def face à face, saa bu ñu ko jàppee bu yàqu coow li bari, mës na am ci carrière làmb?
Non, yàgg na am ci carrière làmb. C'est que bëre bi dafa doon bëre bu compliqué, bëre boo xam ne dafa doy waar trop. D'abord rek gis nga bañ ko programmé 2019 ba 2023 te mënaguñ koo bëre ba léegi, xam ne bëre bu dëgër bopp la. Mu ne bëre bu doy waar tamit, bëre boo xam ne dafa doy waar. Ndax li tax mu doy waar mooy xale bi nga xam ne dafay Ama Baldé, ku taxaw ci kanamam dafa defe ni moo la man, te bu arbitre bi sifflé dafay ñëw sa kaw. Te Modou Lo dafa nekk mbër boo xam ne li ko arrangé mooy kuy attaqué. Donc booy attaqué toujours day xaar, mun na xeex, mun na bëre, te bëri naa ku ne te bés du ko jaaxal. Donc lamb bu doy waar la, lamb yoo xam ne tamit ki ci ëpp condition physique ak ki ci ëpp endurance ak ki ci ëpp vigilance moo war a daan. Ndax mun na gaaw, mun na yéex, te lu nekk xaj na ci kaw, xaj na ci, tout est possible. Ndax Ama li mu wax ne noonu lay bëree, bu ñëwee bu fekkee dafay bëri noonu bëree ba du yàgg. Ndax Modou Lo daf koy xaar ci loolu, te Modou Lo nag dafa bëre ku ne, dafa bëre ku ne ba pare wane li mu mën ci làmb, ci ñi dàq bëre ci làmb yi ci la bokk. Te combat jaaxalu ko ndax bëri naa ku nekk. Ama nag li tax mu doy waar mooy dafa am gëm-gëm ak pas-pas. Te gëm-gëm saa yoo ko amee en général boo demee di wuti di nga am chance su am. Mën nga ñàkk sax mais da ngay am chance su am. Mais nag na xam ne tamit le roi des arènes lay bëreel Modou Lo. C'est un professeur de lutte. Ndax li mu wane ci biir carrière am ak carrière bu riche bi mu am ak fi mu toll ci làmb ji à son âge ak façon bi muy bëree ak ñi mu bëreel ak ndem yi mu am, kuy bëree ak moom war nga ko jox respect.
Ak ni muy gérer combat. Mais seen rinkum ñoom ñaar.
Seen
Arbitre sifflé rek Modou Lo Ama Baldé ne rinkum daje.
moom laa la expliqué. Bu ñu jàppante il faut xeex am, bu ñu jàppante il faut ñu dóorante, te ci biir dóorante koro ngi ceeg lu nekk ngi.
Parce que dama laaj Modou Lo Gambie, mu ne ma la ma la waxoon laay waxaat, arbitre sax bu yéexee sifflé ma paqueté ko mook arbitre bi.
Non, je te dis.
Ne ma du ma bàyyi ci dara li ma doon.
Non, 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 xam nga Ama nee na bëre bi de bu ñu sëlee mu dal ci kaw Modou Lo. Modou Lo loolu xam na loolu ba loolu lay entraîné. Déjà bu Ama ñëwee ci kawam xam na naka lay bëree ak moom. Mais li ma jaaxal nag ci biir bëre bi mooy Ama na gaaw ci li muy def, ndax bu yéexee c'est pas bon. Modou tamit na xam ne xale bi muy bëreel dafa am pas-pas ak gëm-gëm, na ko jox cër. Même su fekkee dafa defe ne moo ko ëpp expérience, na ko jox cër. Parce que gis Ama bëre bi mu bëree ak Tapha Tine, ku gis bëre bi mu bëree ak Malick Niang, nga xam ne il est capable dans un grand jour de faire des révélations. Moo tax ma la bëre bu compliqué la.
Tapha Tine Eumeu Sène, kenn ku ne jàpp ne Eumeu Sène bu ñëwee Tapha Tine da koy duma, da koy daan.
Waaw, mais bëre la rek. Xam nga Tapha dafa am avantage parce que 1 mètre 94 pour 140 kilos, c'est un avantage. Parce que bëre booy ku ci am taille ëpp ci doole doo neex a daan. Eumeu nag dafa mën poids lourd, ndax gis nga ni mu bëreeg Bombardier, gis nga ni mu bëreeg Gris Bordeaux, gis nga ni mu bëreeg ñoom Balla Gaye. Donc taille war a ko jaaxal. Moo tax man la booy combat yi may laaj ay combat yu compliqué la.